Am dana ca bokk. Yëf yi ba léegi kumpale ci askan wi, kumpale ci journal yi. L'Observateur nañu laal bant tey dunda yaakaar, ndax yaakaar am na ba léegi ci bokk Sadio Mané ci mondial bi, donte yaakaar ja sax lu néew la. Ci ñi ci dunde yaakaar, kenn ci ñoom di Julien Luger, préparateur physique bu équipe nationale bu Guinée, nii ci journal bi: Sadio Mané li ñu ne moo koy metti, bu dee loolee rek la, bu noppaloo ni mu ware, war naa mën a dem football ji ci Coupe du monde ba. Président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor nii ci xët mu njëkk L'Observateur: bala ñu ci mën a sori baa ñu ci wax lu leer, il faut que dañuy bàyyi ba jot këyitu kër docteur, xam la ca nekk ak notification officielle bi. Rakki L'Observateur di journal Record nañu ndax dana football ci Coupe du monde bi kay la ñuy wax, waaye bu dee dem ca Qatar rek, Sadio kii dem ne ci lu amul benn sikki sàkk liste Aliou Cissé bi mu war a joxe suba ci àjjuma ji. Record yéene kay nee nañu Sadio Mané nga ca. Suñu Sadio Mané national mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Yéene kay bi dañu xamal ne moom football katu Sénégal bi, gaañu gaañu bi mu amee ci om bi ci jamono joo xam ne ay fan yu néew a dox suñu diggante ak mondial bi, tax na Sénégal gi yëpp sukk seeni om di ko ñaanal ngir omam bi miti wér. Les Échos nañu waa réew mi yëpp bi ñu déggee démb ne bokk Sadio Mané ci Coupe du monde bi tàmbali na takk suuf, ñoom ñëpp ànd ak jaaxle, ñëpp a ngi koy ñaanal nag. Waaye fi nekk ni réew mi kenn noyeetul. Sud Quotidien ak journal L'Info di ko dëggal. Li ñu bind ci seen xët yu njëkk moo di réew mi kenn noyeetul, ndax bëgg a xam ndax ñaareelu footballkat bi gën a ay ci àdduna bi di Sadio Mané dana dem ca Qatar am déet. Le Témoin ne ko bilaay du réew mi rek, Sadio Mané àdduna bi yépp la yëngal, ne li ko dalee Allemagne ba Qatar jàpp Sénégal, keroog ba Sadio di football ba gaañu génn, ñëpp a jaaxle. Ni ñu yaakaara woon ne noonee la gaañu gaañu bi garaawee nag, Le Témoin ne nañu demewu ni ba tax ñancoon national war naa mën a bokk ci Coupe du monde bi. Stade yi ne kaay ne ko dara leeragu ci xiini mii gi ñu nekk, mu di incertitude gi ba léegi ca la ñu nekk. Ñu jànge ci xët mu njëkku Bés Bi Le Jour ne gaañu gaañu yemu rekk ci Sadio Mané. Défenseur bi di Abdou Diallo moom it blessé na démb ba muy entraînement. Léegi kaa yi, journal bi nee nañu ñaari kaa la. Kawub Sadio Mané, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne li ci ab équipe bam di Bayern de Munich wax dalagum nam xel, ndax nee nañu neewuñu Sadio Mané du mën a bokk ci Coupe du monde bi. Dañu ne match bi Bayern war a football samedi jii di ñëw, Sadio Mané du ca mën a bokk. Ñu bokk ñun ñëpp daje ci xët mu njëkku la Sénégal. Pape Alé Niang borom Dakar Matin ca kaso ba lay yeewoo tey. Yéenekaay bi nañu démb ci tàkkusaan ci la ko juge deuxième cabinet bi mandat dépôt. Li ñu koy toppee moo di joxe ay xibaar yu dul dëgg, joxe ay xibaar yu laale ci l'armée bi yu mën a nasaxal défense nationale bi ak recéler ay documents administratifs. Maître Ciré Clédor Ly bokk ci ay avocat moom Pape Alé Niang di ñu wax ci xët mu njëkku la Sénégal nañu muy juge yi di ñun avocat yi dañu ñoo jatan ci dossier bi, yeew ñu ci bañu ne ngodd, mënuñoo cee def, mënuñu cee dindi. Demande liberté provisoire bu ñu dugal, li ñu ciy wax moo di irrecevable, mënut a nekk. Ñu fekk ko ba tey ci xët mu njëkk Les Échos moom maître Ciré Clédor Ly mun nañu fa bu nit ñi jógul defu mobilisation, Pape Alé Niang mee ñu dugal ca kaso ba danañ ko fa téye lu mu néew néew 6 weer. Nee na it ngir bëgg koo daaneel tax nañu sukkandiku ci ñaari article yoo xam ne kenn waru leen a boole ndax waruñoo ànd. Avocat beneen bu mu àndal ci xeex bi di maître Moussa Sarr nañu Pape Alé Niang li ko dal bettu ko, xamoon na ne dinañ ko arrêté, ndax keroog àllarba rek ñëw na sama bureau ñu ciy waxtaan. L'Observateur di ñu wax ci xëtamu njëkk li Pape Alé Niang wax juge bi laata muy dem Rëbës. Yéenekaay bi nee nañu dane ko lii lépp ay pexe la yu ñuy nas ngir bëgg ma sànk. Le Quotidien nañu pan di Pape Alé Niang daanu dina Rëbës. Tuumay recel document administratif ak militaire lañu ko gàll ba jël ko yóbbu kaso, mu war faa toog xaarub atem.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.